Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laa ilaaha illallaah.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laa ilaaha illallaah.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laa ilaaha illallaah.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laa ilaaha illallaah.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laa ilaaha illallaah.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Wa tasliman ala
sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi
moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laa ilaaha illallaah.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laa ilaaha illallaah.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laa ilaaha illallaah.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laa ilaaha Tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay teeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laay laay lolo.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laay laay lolo.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laay laay lolo.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laay laay lolo.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laay laay lolo.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara.
Laay laay lolo.
Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi moo raw yi jant bi.
Salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram yi ñoo raw yi jant bi.
Kon ñu tàmbali si bismillahi rahmaani rahim. Aoudu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi ala kulli xaal. Di sant Borom bi, di beral nuyoo mu tedd jëme ko suñu kilifa ñun ñëpp, muy alxalif Seydina Muhammadul Amin ibnu Seydina Babacar ibnu Seydina Imaam alayhi salaatu wassalaam. Doomam ju tedd ji suñu wet nag teewal ko fi, ndaxte mooy kilifa jataay bi. Kilifa du ay at, ab cër la bu Yàlla di jox nit. Te moom mii fi toog nii, moo fi toogal waajuram yi, mu mat ko sëkk nag. Te lii ab toogaayam bii duñ ne gule kaamil foo gestu gis Sëñ Ablaye mu toog di gunge ñi nga xamante ne nii ñooy jàng, jëlaale ab jukke nit yor. Kon loolu moom dañ ko siy sant bu baax, di ko ñaanal wér ak wérle, Yàlla defal koy moyens yu bare bare bare. Damay wax ne moom mu Mame Alassane dellu si woon defaraat ab toogaayam, ndaxte fa mu war a taxaw, taxaw na fa, la mu war a def it mu ngi koy def. Kon muy suñu sag ñun ñëpp, ñag Pape Seck bi nga xam ne ñoo ko séq, nekk at yi ñun ñoo ko ëppal.
Waaye kilifteef bi moom la ko Yàlla jox. Kon sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax, di wax rek ne kaamil bi nga xamee ne moo ñu fi dajale woon, jàng nañ ko ba jéena. Léegi ñu war a jublu ci ñaan gi, muy jàng xatmu bi. Gannaaw ba ñu beralee nag ñi nga xamee ne ñoo ñu fi dajale, muy Vision 129, xam ne li ñu ubbee mbir mi lu am solo la, muy alxuraan. Te jullit nag loolu mooy ab adresse am. Alxuraan amuñu lu ko ëpp. Ñoom ñu tànn pour ubbi mbir mi ci jàng alxuraan. Loolu dañ leen si félicité, di leen wax ne foofu ñu teg seen tànk foofu la. Kon yal na Yàlla gën leen a jàppale, gën a barkeel it seen mbootaay gi. Noonu it dañuy beralee ngërëm bu mat suñu jarbaat, muy Mame Libaas. Xam ne lii mu réalisé nii léegi, loolu lu am solo la, parce que xale bu ñu ko teelee dugal ci diine, léegi am na lu ñu ko gàngal, te waajur yi am nañu kóolute ci moom, jur seeni doom, jël ko dénk ko ko, moom it mu matale loolu, ndaxte joxe na ay preuve yu ba tàyyi. Parce que preuve bi ma si gën a am solo si Mame Libaas, parce que dama gis ay mag, ay moromam ñoo xamante ne bii peut-être bi jàng jotee dañ leen yóbbu école française ñu jàng ji, ñi ay moromam moom. Waaye daanaka téere bi man ñu sonn lu bari, waaye ci moom mii la ñu jaare ba fu ñuy ubbee léegi alxuraan, ñooñu ñu ngi fa toog di jàng nag ñoom, te ci moom mii la jaare. Kon nag am na mérite bu rëy boo xamee ne diine ji ameel nañ ko ko. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, gën ko dooleel kàntan, ba xam ne moom dundam am na njariñ moom. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Kon si ndigalu sàng bi toog rek, kon ñu def xatmu bi. Ñu def rek ñetti faatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatal faatihi. Buñ paree ñu def xatmu bi, jox sëñ Ablaye mu ñaanal ñu. Ñun suñu compagnie gi nag, comme ay mag lañu te peut-être ay 4 heures fekk nañ ñu jóg, ñun dañuy dal di delluwaat kër yi rek. Bàyyi leen yéen ngeen continuer mbir yi. Di leen encourager nag si ni nga xamee ne noonu ngeen nar a gunge bés bi, ndaxte bés bu rëy la ci bés yi. À part nisfu Chaban, Mawlidu Nabi moom, nisfu Chaban moom c'est spécial. Parce que loolu borom xam-xam yépp dañ si wax ba tàyyi moom ci nisfu Chaban nan la toll. Ay Mawlidu Nabi it moom bés la bu rëy quand même. Kon nag Yàlla nañu Yàlla nangul bépp ñaan buñ fi ñaan, te Yàlla bu mu doon suñu mujj fekke mawlud. Yàlla nañ ko fekke ay at yu bëree bëri, fekke nag gu ànd ak tal ak wér ak xéwal yu yaatu. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Bismillah.
Ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti Salaatul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، وانفعنا بالآيات وذكر الحكيم، واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات، وكفر بتلاوته عنا السيئات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته، أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل أو زيغ اللسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعت رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد إمام الله المهدي عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب غمومنا، وقائدنا وسائقنا إلى جنتك جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة، ومصاحبنا في الوحدة، ومصباحنا في الظلمة، ودليلنا في الحيرة، ومنقذنا في الفتنة، واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. وأعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. وأعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واسبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا، وثقة بك زورنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف والفتنة والفقر والمرض بلادنا السنغال وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. واكتب الصحة والسلامة والعافية على خليفتنا العام وعلى جميع أصحاب سيدنا إمام الله المهدي عليه الصلاة والسلام، ذكورهم وإناثهم، كبيرهم وصغيرهم أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا وحبيبنا ونور صدورنا محمد إمام الله المهدي عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين من المرسلين. آمين. آمين. آمين.
الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وآبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم نجنا مع النجين ولا تهلكنا مع هالكين، سفنسنا والملك دائما إمام المرسلين. اللهم نجنا مع النجين ولا تهلكنا مع الهالكين، سفنتنا والملك دائما إمام المرسلين. اللهم نجنا مع النجين ولا تهلكنا مع الهالكين، سفنتنا والملك دائم إمام المرسلين. يا الله يا رب يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، افتح لنا اللهم باب البشرى وبكلمات لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan. Maam la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Illallah. Maam la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan. Maam la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sikar, sikar, sikar. Maam la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan. Maam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydina Rasulullah, la ilaha illallah. Maam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydina Rasulullah, la ilaha illallah. Ndeysaan.
Seydina Rasulullah, la ilaha illallah.
Maam Baay Laay amul maas, row laay yeneen la yaakaar yaa nga saw fa, la ilaha illallah.
Maam Baay Laay amul maas, row laay yonent la, yaakaar yaa nga saw fa, la ilaha illallah.
Maam Baay Laay amul maas, row laay yeneen la yaakaar yaa nga saw fa, la ilaha illallah.
Laay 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 la la.
Mustafa ji Baay Laay Rasuulu Yonent yaa nga jàmmalaay laay laay la la.
Lay gëm wóolu yaakaar gindire ri Baay Laay gal gaa nga bañ a biir laay laay la la.
Lay gëm wóolu yaakaar dindi reeri Baay Laay gal gaa nga bañ a biir lay laay la la.
Lay gëm wóolu yaakaar gindire ri Baay Laay gal gaa nga bañ a biir laay laay la la.
Lay gëm wóolu yaakaar dindi reeri Baay Laay gal gaa nga bañ a biir lay laay la la.
Lay gëm wóolu Baay Laay ma ca biir jàmmalaay mooy Rasuulu Mamadu laay laay la la.
Lay gëm wóolu Baay Laay ma ca biir jàmmalaay mooy Rasuulu Mamadu lay laay la la.
Lay gëm wóolu Baay Laay ma ca biir jàmmalaay mooy Rasuulu Mamadu laay laay la la.
Lay gëm wóolu Baay Laay Ma ca biir jàmmalaay mooy Rasuulu Mamadu lay laay la la.
Ndeysaan. Lay Allah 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 Rabbi Muhammadu Nabi lay lay la la.
Allahu Allah Allahu Rabbi Muhammadu Nabi lay lay la la.
Lay Allah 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 Rabbi Muhammadu Nabi lay lay la la.
Allahu Allah Allahu Rabbi Muhammadu Nabi
Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah.
Lay lay la.
Lay Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah.
Rasulullah la ilaha.
Lay Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah. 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 Maam Libaas lay Rasulullah la ilaha illallah. Maam Libaas lay Rasulullah la ilaha illallah. Maam Libaas lay Rasulullah la ilaha illallah. Lay sangum jamano rowa la ilaha illallah. Lay sangum jamano Sangum jamano roowalaay la ilaha illallah.
Jamano roowalaay la ilaha illallah.
Lay yaram nga Seydina Mandione la ilaha illallah.
Seydina Mandione la ilaha illallah.
Lay yaram nga Seydina Mandione la ilaha illallah.
Seydina Mandione la ilaha illallah.
Lay yaram nga Babakar Sadiq la ilaha illallah.
Babakar Sadiq la ilaha illallah.
Lay yaram nga Babakar Sadiq la ilaha illallah.
Babakar Sadiq la ilaha illallah.
Lay ñu gëm te wóolu tey saxoo la ilaha illallah.
Te wóolu tey saxoo la ilaha illallah.
Lay ñu gëm te wóolu tey saxoo la ilaha illallah.
Te wóolu tey saxoo la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Macha Allah, yal na nu Yàlla nangul lépp rek loo xamante bi nii ñaan nañ ko ci bés bi. Yal na ko Yàlla nangu, barke Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Dañu wax rek ne ñu àndandoo daal di déglu sunu maam, sunu baay Serigne Ablaye mu sunu maam Alassane Ibnu Seydina Mandione Laye Ibnu Seydina Limam. Incha Allahu rabbi, am na représentant wu waa Vision 129 muy Serif Maam Alassane, bu ñëwee moom itam daal di wax ci turu Vision, waaye ñu bàyyi sunu maam, sunu baay mu jàjjaat ñu laata mu ñëw. Bisimilah sëriñ bi.
Bismillahi rahmani rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baax na, baax na, baax na. Téyel ma micro bi rek. Yaa ngi ma woo, maa ngi ci cérémonie, maa ngi ci discours. Salaatu wassalaam ala Sayyidil anbiyaai wal mursalin, Seydina wa Mawlana Muhammad Imaamillahi al-Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Sayyidil Arabi fil mashriq wa Sayyidil Ajami fil maghrib, Sayyidi sama wal ard, Sayyidil alamin, al Mustafa al Muxtaar al Maxluum, Sayyidil Karim, Ibnul Hasan Abu Isa ruuhu Rabbul Qadim, wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Daal ma toogaay bi. Ñuy fas yéene yëkki ay kaddu. Njëlbéen gi mooy ñu ngi nuyu sunu kilifa di sunu wayjur di alxalif Seydina Muhammadul Amin Laahi ayyadahullahu wa nasara, di xalifab rasulullahi ci kaw suuf, ci dogalub Yàlla boo xamee ne moom tegu ko boppam, du réunion bu ñu koy fale ba ab daje, qudratillaahi la, kër rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Na ko sunu xaakim ba waxe woon, wiiw yoon ku fi mag lañuy jiital, wormaal ko ku dem. Sunu boroom dogal ci way jur yi fi ne tey jii mooy ki nga xamee ne ci xati àdduna moo fi mag. Moo tax bi dogal bi ñëwee fa saasi fekk ko naam ci dëkk bi, waaye dogal ba wàcc na ca moom fa mu ne. Te loolu nag warta jaaxal benn laayeen, ngir keroog guddi gu metti ga ba njoolam Yàlla ma delloo ca leeri boroomam di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Limaamillaahi almahdi alayhi salaatu wasalaam. Mu nga fekkoon yonent Yàlla Seydina Isa Ruuhullaahi ci at yoo xamee ne kat bu na ko doon jël ci at yu àdduna, moo xalifa bi fi ne séqee na lool, ndax boobu mu nga ca 33 at, nekk ci dëkk bu ñu naan Ngaaxam, ca kër Maam Mamour Jaxate, ñu naan ko Bayti Mamour. Am na bayit yu ci soow, kon nag foofa la tàmbalee. Ñu ngi nuyu xalifa boobu di dolliwaat sunuy nuyoo ca rakkaam yi nga xamee ne ñu ngi topp ginnaawam te ñuy ay baay ni moom, nun nuy ay doom ci ñoom abadan. Ñu lim ci sunu baay Maam Libaas, ñu naan kan Papa Maam Njiin, yal na Yàlla dëgëral ko te wottu, ak sunu baay al imaam Mouhamadou Makhtar Laahi, yal na Yàlla dëgëral ko te wottu. Waaye ci xorma, ñu war maal njaboot gi topp ginnaaw di ay mag, ñaari seydi yi, Ibnu Seydina Maam Alassane ak Ibnu Seydina Baye Abdullah, ak rakk yi topp. Bàjjan yi bàyyi nañ leen xel, waaye mag yi nga xamee ne moo topp ci doom yi, waaye Yàlla dogal na soxna la, waaye mag la nag, kilifa la, di soxna Ndey Kumba Laay, mag ci njabootu axlu beyti bu ñu tuddee bàyyi ba noppi. Wëlbatu ko nag nuyu ayima yi, nuyu muxaddam yi, waaye nuyu ñi nga xamee ne amaana rangowuñu lenn ci yu mel noonu, waaye doon ay kilifa, ñii doon ay mag, fekke lu bari nag, dund ak ñun lu bari, tàmbalee ko ci yonent Yàlla Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaam. Am na ñu fi desandi ba tey, man laa nettali, doon ay jëmm yoo xamee ne bët yu tedda ya, maanaam bëtu yonente tegu na ci seen jëmm. Te ñun dey, Yàlla dimbali nañu ba ñu fekk Seydina Mandione, dund ak moom ci àdduna, ndax dund nañu ak moom 13 at. Kon am naa yaakaar ne am na tuuti luñ ca fekke. Waaye mag yooya nag ñu ngi leen di xormaal, wëlbatu ko nag di nuyu diine jëpp, di umma bi yëpp, di nuyu taalibe yi, di nuyu mbooleem fu fi waay nekk yor wirda wi, waaye nuyu jotaay bi, nuyu ñi nga xamee ne ñoo amal li taxawe ko, muy Vision 129. Ma bëgg ñu taxaw ci tuuti rek, ndax ñun dey, man miy wax, maa ngi feggoog suma mag di kilifa ci man, ñu koy wax Papa Seck Laay mii, mu bokk ci Ahlu Bayt, Maam Kumba Ndooy di maamam, Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam di maamam. Ci ndey ak baay la nam. Waaye defe naa, Alaaji Pap, dëkk bii de séem man maa mën a seede asta yow, ndax maa ngi fàttaliku benn mbir rek bi gën a ndaw. Waxuma keroog bi ñuy liggéey xabru Seydina Mandione bii, ñu doon ay maneebar ànd ak yéen fii. Baye Seydi Thiaw def fii benn mbaar, Baye Ablaye, Baye Raan, ñuy togge añ yi kër soxna Aji Kii Badiane nu mu tuddati? Anta Badiane. Boobu fii àllub neen la, ay montagnes yi suuf yu mettee ne woon fii, daawoo gis dara. Am na waxtu boo amul fit fii doo fi taxaw. Defe naa ne kër Ousseynou Mbengue gi rek moo fi doon kër. Kon keroog ba réunion groupement central amee kër Baye Issa Laye Ndoye, yow ak lana yéen intervenir. Tey mu ngi ci dëgg, yow yaa ngi di seede. Oustaz Magum Kër sunu baay, yal na Yàlla yokk leeram. Boobu moo yor jigéen ñi tey jàngale ibaadaat yi, moo tax jàngale yàgg na ci biir daayira yi, dawaayir yi. Ñu laaj sangu janaaba, Alaaji Magum Kër, yal na Yàlla yokk leeram, wane. Yow ak lana ngeen jóg ne ko lii nga wane ak ñun li ñu jàngal bokkul. Mu ne la ah, boobu sama baay Ablaye ngi toog ci jotaay bi. Ngeen jóg wan ko niñ leen jàngale ca Baye Seydi Thiaw, ca Maam Njoon, ca Baye Raan, ak li fi xewoon ba Baye Raan convoqué ñu fii ci këram, te am lu taxoon mu convoqué Laayeen yépp. Keroog perong boobu la ne diw mu naa mën a ko ku man sangu janaaba, mu tàllal loxoom jóg defar ba pare, mu ne ko toogal, du noonu, xam looy dara. Mu ngi toog. Baye Raan jógal boppam ci biir mbooloo mi, ci biir këram, di wane sangu janaaba ba mu mat. Keroog loolu ngeen def ca groupement central kër Baye Issa Laye Ndoye. Oustaz Magum Kër ne ah, lii de wuutee ngi ci, waaye damaa yaakaar ne kon bii la sanga yi di sangoo ngir gis seen maam. Waaye ñun bii de boo ko xoolee bëlee ko gën a mat. Yaa ngi nii toog seede nga. Kon may wax ne boo baag léegi nag def ngeen fi ay policier ba tàyyi di wattu dëkk bi, di wër guddi. Boobu bu guddi masaan jot fii, am na ñoo xam ne fi daan romb yor seen cigarette di tux ak yu ma xamul, ngeen jóg di ko xeex. Boutique yi fi jege woon di jaay cigarette, ñu jële leen fi ngir fekk dëkk bi ak li mu àndal. Demal Touba, am na col yoo xam ne xalaatuloo si àdduna di romba urumu jumaay Touba di ko sol abadan. Fii nag bu kenn soloon léegi nga jóg di ko wax, ab waalaay nay ñëw taxaw ne ko bàyyi jàmbur fii léegi rek. Man mii dal na ma fi. Ngeen di wattu ba nëgër ni tey nag li tax ma tudd Vision 129 mooy dañuy ay jeunes, te jeunesse ku koy wax xam ne ci la sang bi doon wax. Ñoom ñii ñu taxaw, lan la ñu taxawee? Dimbali diine ji. Waaye laaj leen seeni gàllankoor. Man nag maay Ablaye Thiaw, man li may wax dama koy wax. Nga yéeg asamaan, boo wàccee boo fi defee lu dul noonu, man laa lii de du noonu. Bu dee am nga màqaamay di dugg biir suuf ak a génne it, bis boo doxee fii def loo xam ne du noonu, dama naa laa lii de du noonu. Bu ma ci yemee man dinaa ko wax, xaw ma ma wuute nag. Ñuy ay xale takk seen bopp, taxawu diine ji, seet lan lañ ci mën a indi ci dimmal, ñu taxaw ci, jël seeni poos, jël seen xam-xam, ndax ay xale lañu, waaye boroomi lijaasa lañu de, boroomi xam-xam yu mag lañu, ay institut yu mag ci dëkk bi ci Sénégal di leen jariñoo ak sous-région bi, ñuy dem ak seen xam-xam di dimbali ji ay état. Ñun ñu am leen suñu biir, mu mel ni dara newu fi, circuler, y a rien à voir. Ñooñu nag laay wax ne dafa jot ñu wëlbatiku xool leen, dem gàttandu leen, tatagal leen, xëcc leen. Ña ko war a def mooy groupement central, ña ko war a def mooy fédération des daayira Layène. Bu ñaan jotatee na, je défie quiconque, Taxaw leen fii buntu jàmmalaay ngeen xool xale yu jigéen ñi, ñi ciy yor kurus bariwuñu. Seen portable lañ yor, ñu ngi Snapchat, TikTok, ci la ñuy nekk ci tànt bi. Bu nit ñi ñaan, doo ci gis ku yor kurus di ñaan, ñu ngi ci loolu. Da ngeen ne ñu def discours, man nag ngeen baal ma, moo fi nekk man di raayante, di jekk-jekkal. Bu ñu nee julli korite keroog bi nga xamee ne mbas mi am na, intelligence, xarañceefu xel, ubbeeku bi Vision 129 wane ba ñu julli korite, mu ngi mel ni dara xewul. Te loolu boo xoolee réseaux sociaux yi ba gis photo yi, da nga yéemu ci Yàlla, nga ne ñii nan la ñu def ba taxawal lii. Ba tey jii ñu ngi ci. Tolloo nay jamono bu appel amee, boo taxawee autoroute doo dégg dara. Waxuma autoroute sax, boo taxawee fii kal tali clando yi jaar doo dégg. Matériel de sonorisation ngi nii ak yu ma xamul, aide yi ñuy def bu appel jotee. Man maa yoroon appel pendant 15 ans, man ak Baye Jin Thiaw, mu yor dépense yi, man ma yor ceeb bi ak diwlin. Am na ñoo xamee ne amuñu lu ñu taal seeni waañ. Ñoom nag bu appel bi jotee, am na ci lenn ci njabootu Seydina Limaamu, surtout jigéen ñoo xamee ne waxuma appel, waaye lu ñu sombee sax xëy na ñu mu jafe leen, ñu taxaw ñu toog di xoole. Ñoom nag ñu dugg def di def yooyu action di dimbali te kenn yëgu ko. Pape, diine ji dafa toll foo xamee ne il faut se regarder dans les yeux et se dire la vérité. Man nag Ablaye Thiaw, man damaa xamul yenn yi, man damay wax li ma xam. Bu dee Thiaw jël leen THIAW, maye naa ko. Bu dee sujjóot maye naa ko, bëgguma, amul ma benn njariñ. Man li ma gëm xam naa ko. Man borom kaaba, kaabati Rasulullahi ji laa gëm. Jeex na. Te fu ma mën a ne ba teg fa der bu ma jullee baax na. Fexe naa it ba xam ibaadaat yi, xam njariñ yi. Te wallahi ci kanam tuuti di ngeen ci gis lu rëy a rëy. Kon damay tudd ne vision bii di Vision 129, man de maa ngi leen di seedeel félicitation bu matale, di sant Yàlla bi ñu leen amee. Tey ñaan Yàlla nag, wax naa leen ko fii, nee naa leen arrêtez de me parler de association, c'est révolu. Seet leen nan ngeen mën a yëkkatee Bu leen fàtte ne institution ngeen boo xamee ne dañu leen soxla pour ngeen dimbali diine ji. Yéen bras armé ngeen war a doon bu groupement central, bras armé ngeen war a doon bu fédération. Bras armé ci ban wàll, ci ban fànn? Mooy ci xam-xam ak doole poos. Parce que diine ji investissement la laaj, te malheureusement ñiy joxe ci ñun bariwuñu. Ku joxe 1000 francs sax dina topp naan 1000 francs bi fan lañ ko dugal, fu mu jaar, fu mu dugg, fu mu ne. Waaye boo demee kër Maam Borom Touba doo ko fa dégg. Bu ñu nee milliard dañu indi teg ba pare dem seen yoon, lijjantiwuñu fu milliard ba di jaar. Fii nag ku la jox 100 francs dina seet 100 francs bi fu mu jëm. Non, aboo def ko dugal, boo gaaree oto sax mu ne sa 100 francs ba la ko jënd de. Damay wax li xew. Man maay Ablaye Thiaw, man ay baati nag yooyu dama koy defee, damay summi sama boo ñu cooki mu jeex. Loolu man du ma ci sonn. Waaw. Kon Laay Maxtaar dafa jot Li fi nekk di góorgóorlu ci diine ji, ñu fekk leen fa, jàppale leen, yëkkati leen. Waaye fu mu jaar ku ko wax lañ daal leen Seydina ma ñu wax leen tax la tax la tax lii la tax la tax est-ce que mu ne mbooleem liñ tax yi mu ngay taxante koo, mu ngay taxante koo ca péyub Yàlla ba. Di jaarale kaddu ci sunu doom Bay Libaas, Libaas Kan, borom daara ji, ñii naan Libaas daa ko daara Yaasin ji, mu nga ba kër Mbay Faal di jàngale, ndax ñàkk fu mu ko am fii. Wallaay bu ma amoon ab tabax fii dama koy jox ne ko génnal daara ji foofu, ñëwal fii def ko fi. Ni ko imaam waxe léegi di sunu mag imaam Ousmane Sylla moom Pape Seck mii, ñii ñoo ñu yar fii, ñii du ñu san du ñu san sunuy morom. Man du ma seen kilifa abadan, seen rakk laa, ñu ñoo ma yar. Dafa am lu ñu mottali ci ñun fii, ñi fiy dox ñëpp dañ na am di Moustapha ngi nii fii, Njaga Ja ngi fi, ñeneen a ngi fi. Dañ ñoo yar fii, wan ñu nan la ñuy doxee, ñu di leen xool, di leen roy, parce que fii loolu moo fi amoon. Kër Grand Ousin gi lañ daan daje, kër gii ñu toog xam nañ ko de. Assane ak Ousseynou la woon, këlee nga fële ca cat la, kii ngi fii. Baye Seydi Thiaw yor na aw yatam taxaw fii jàmmalaay, ñi yor fu bal di football fii, ku génn gis Baye Seydi Thiaw toog ak sésam, nga aññeekuwaat ci paay, ku génn da ngay wàññeekuwaat day dem, ñoom ñu continuer di football. Baye Seydi Thiaw ne bu ñu footballul fii, dem football biir dëkk ba, jële fa loo xamee ne bokkul fii, andi ko fi. Boobu tux cigarette ak nangam ak nangam ak nangam lañ leen doon dawloo. Mag ñi pédagogie bi ñu doon employé dañ ko xamoon, ni ñu doon yaree dañ ko xamoon. Jeunesse bii ngeen jël nag boole leen ci mbir mi, yéen waa Vision 129. Dama ne woon damay am lu ma dugg, waaye dama ko bëggoon a wax ci nasaraan, ndax temu jeunesse la, waaye sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu wax ci biir xutba yi, jàngal li ma déggoon sama benn mag wax ko ne Sidina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa moom defar nit. Démb dañ ko ne iqra bismi rabbika alladi xalaq. Mu jël nit ñi jàngal leen nu ñuy wéetale Yàlla, nun koy kennale ak nu ñuy jaamoo Yàlla, indi leeral li nga xamee ne ñi ko fi jiitu woon di ay yonent indi nañ ko ba nit ñi di leen jaawale, li leen dugal ci yeneen. Mu ñëw xamal leen ne leen ñooñu ñépp mboole seen abul anbiya wal mursalin, Seydina Ibrahim, Seydi Barhama, l'islam lañ fi mës a indi. Mu ñëw nag instauré waat l'islam, tegaat ko fi mu teg woon. Waaye yàgg yàgg nañoo yàq ginnaaw yonent yi. Moo tax bi mu demee ñu indiwaat fi loo xamee ne bokkul ak li mu fi bàyyi woon, naan ñoon Muslim ak bal ma Maalik ak ay Anbal ak Shaafi ak yooyu, kenn ku ne ak sa concept. Waaye dañoo fàtte wax ne ñun kenn toppaloowuñu Maalik, kenn toppaloowuñu kenn ci ñoom. Ñun ki ñu toppaloo mooy Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Rawatina Rasul dellu si, au lieu ma déglu li Rasul di wax, Ndax bañ na ko ba bi mu ñëwee dafa ne ub leen téere yi, jamaana dikk na, waaye ñun tey jii ci téere yi lañ ne. Li ci njëkk rek, julli yoor yoor la fi bàyyi. Léeg-léeg nga dox fii 10 laay yoo ko laaj, ñettaa ciy tontu baa ñeent, xamuñu ko sax. Ñu ngay publicité julli salaatu tasbiya, neew ma baaxul de, waaye man Rasulullah du ma bàyyi naafi la may jël beneen bu ma téere indil. Maa lànk, man Ablaye Thiaw maa bañ, man booba laay jël, bi rasul indi laay jël. Lu ma ci waay wax baax na.
Fatiha ak alxuraan la fi booleeg juróomi waxtu yi. Laay laay la laa ji mi samp diinem julli gi yoor yoor.
Jërëjëf. Xam nga maa ngi guddal te sama professeur dafa toog léegi sama wet, sama jarbaat la, sama baaye, waaye sama professeur la. Mesdames, Messieurs, chers éducateurs et encadreurs, chers jeunes, parler de l'amitié, c'est parler d'une relation entre les humains. Mais à la lumière des enseignements du maître Seydina Limamou Laye Mahdi alayhi salam, cette relation prend une dimension beaucoup plus profonde. Car être avec son prochain, ce n'est pas seulement être son ami dans les moments de joie. C'est reconnaître en lui un frère, lui vouloir du bien, le soutenir dans l'épreuve, préserver sa dignité et être capable de lui pardonner. C'est pourquoi l'amitié dans une collectivité éducative telle que Vision 129 ne doit pas être considérée comme une simple relation entre camarades. Elle doit devenir une éducation du cœur. Le vénéré maître Seydina Limamou Laye Mahdi Seydi Hadja Zaman a enseigné la fraternité et l'égalité entre les hommes. Il a combattu l'orgueil qui pousse l'être humain à se considérer supérieur à son prochain. Il a notamment appelé ses disciples à se dépouiller des distinctions qui nourrissent l'orgueil, afin que la fraternité puisse véritablement s'établir entre eux. Cette leçon est essentielle pour notre jeunesse, car tant que je pense que je suis meilleur que mon frère, parce que je suis plus riche, parce que je suis plus instruit, parce que ma famille est plus connue, parce que je suis plus fort, ou simplement parce que je pense avoir plus de valeur que lui, la véritable fraternité ne peut pas exister. Le vénéré maître Seydi Hadja Zaman Seydina Mohamed, avant de regarder les différends qui nous séparent, nous devons reconnaître ce qui nous unit. Et cette fraternité ne doit pas rester en une parole. Elle doit se traduire dans nos actes. C'est ce que nous retrouvons dans l'enseignement de la servitude sociale. La religion ne doit pas être vécue uniquement dans nos pratiques individuelles. Elle doit également apparaître dans nos comportements envers les autres, dans notre disponibilité, notre générosité, notre patience, notre bienveillance et notre capacité à venir en aide à notre prochain. C'est là que l'amitié prend tout son sens. Mon ami, ce n'est pas seulement avec qui je joue, c'est celui que je peux aider, celui que je peux écouter, celui que je peux soutenir lorsqu'il traverse une difficulté, celui que je peux conseiller avec douceur. Et lorsque mon frère tombe, mon rôle n'est pas de me réjouir de sa chute. Mon rôle est de l'aider à se relever. C'est cette logique que nous retrouvons dans le dimbalante, l'entraide dans une collectivité éducative. Cette entraide peut être simple, tout simplement. Du ma guddal, fii laa yem.
Macha Allah, macha Allah.
Di ñaanal jotaay bi. Des na lu bari nag. Sama maître, yaa leçon yi ma joxoon dama koo dagg rek. Foofu laa yem, dama koo dagg. Xam naa maa ngi ci liggéey bi, bu ma paree di ci gis dara. Ma jébbal la ko. Ba defee nga xool nooy taxawee. Pape, ñu ngi lay ziar di Rafetlu jotaay bi, di ñaan ndigal su ma ko may rek ma yeeweeku dellu ca seen bërëb ba ngeen ma dénk. Waaw, ndax fa mu ne moom defe naa réseaux sociaux yi tax na horaire baa nga jógee Njaareem, horaire baa nga jógee Kébémer, horaire baa nga jógee Kaolack, maa ngay recevoir rek. Ibrahima mii ma toogal mooy pédagogue ba fay wax ndénkaane yi, waaye mamaam mi ma fa yebal nag mu ngi solop kabam, takk ay lunetam. Moom la maa waxal de, waaye moom la maa waxal, waaye mu ngee waxtaan fële. Moo ma yebal sa bërëbam maamam ba pare bàyyi ma fa. Bi ma gëjee jox paquet yi biscuit bari yàgg na lool, donc fi ne 3 weer a ngi ne amu biscuit, waaye nag maa ngi muñ. Kon Pape Sang Alassane, maa ngi leen bàyyi, sama daaraa ngi fi, sama waa daaraa ngi fi, maa ngi leen di dénk ngeen am ak ñoom tuuti ay waxtu bu ngeen egsee ci temps bi, ndax ñu ngi jàng téere diine ji te am na lu ñu mokkal te bëggoon naa daal ñu tari ko fi incha Allah, pour ngeen xam li ñu sang bi indil ak liñ ciy góorgóorlu mu néew mu bari. Seen ustaas a ngi seen biir, di ustaas Ban Malick, ñu ngi koy félicité di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. Di la dénk ñaan gi sama baay. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah.
Dafa leen ma ñaan ma
Kàddu yi rafet na. Yaay ñaanal balaa ngay dem, balaa ngay dem kay yaay ñaan ñu barkeeloo ko rek. Laay Maxtaar.
Barke Baay laay.
Amiin.
Nasru min Allahi. Barke inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa aathaarahum kulla shay'in ahsaynaahu.
Amiin.
Salaamun ala sayyidina imamillah wa sayyidina Isa Ruhullah alayhi salaam fil alamin. Salaamun ala sayyidina imamillah wa sayyidina Amar Mandione Laye fil alamin. Salaamun ala sayyidina imamillah wa sayyidina Baye Seydi Laye Baye Seydi Thiaw fil alamin. Salaamun ala sayyidina imamillah wa sayyidina Mame Alassane Laye fil alamin. Wa bi hurmati la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dénk nañu sama am yooyu yëpp.
Jërëjëf Laye.
Naa def.
Moom macha Allah.
Guy noorey ni yaay boroomi meteel.
Waaw.
Ñaari kaala ya.
Maa ngi lay siyaar laay.
Leerug démb gaak bu tey nga yenu, sang bi doy nga noo.
Yàlla nga yàgg ñëw. Yàlla nga yàgg ñëw. Imam.
Baay Seydi Jaw guy noorey ni yaay boroomi meteel.
Ngeen di toj.
Ñaari kaala ya.
Yaag baay.
Leeral démb gaak bu tey nga yenu, sang bi doy nga noo. Baay Seydi Jaw, ku la waayoo nga mat ko waay.
Waaw.
Ku la seetloo nga doy ko bar. Xuloo yoon mu daan la lay wane tey, sang bi doy nga noo. Awa suy noorey ni yaay boroomi meteel. Ñaari kaala ya. Leeru démb gaak bu tey nga yenoo, bilaay baay laay yaa di waaga, yaa jërëgëm, yaa di moom. Téeméeram ya wër àddina, leeram ya jolli na. Yaa jërëgëm, yaa di moom. Seydi Jaw suy noorey ni yaay boroomi meteel. Loxo ca kaw, suy noorey ni yaay boroomi ñaari kaala. Leeru démb gaak bu tey nga yenoo, sang bi doy nga. Yaa jërëgëm,
Bismillahi rahmaani rahim. Aoudu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Alhamdulillahi alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al azizul hakim. Dalika fadlullahi yuxtihi man yashaau wallahu dul fadlil azim. Wasalaatu wasalaamu ala imaamillahi al Muxtaar wa Sayyidil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla moom borom bi nga xamante ne moo yónni woon ci xeet wu jàngul wax, muy sunu mbokki arab yi, ndaw lu bokk ci ñoom di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ngir mu ñëw jotal leen kawtee fi Yàlla yi, jàngal leen téere bi di Alquranul Karim, waaye laabal leen. Laabal leen ci lan? Laabal leen ci ak jaahiliya, muy ñàkk xam Yàlla, laabal leen ci set ci lii di taaxut, waaye laabal leen ci def ci seen biir, seen jëmm, seen dundin kalimatu taxwaa gi di laa ilaha illallah. Waaye ñuy dellu di ko sant, donte lu jëkk loolu ñoom xeetu arab woowu nekkoon nañ ci ak réer gu biir, muy ñàkk xam Yàlla. Waaye ñuy santaat Yàlla borom boobu xam ne moo yónni waat ndaw loolu di Seydina Muhammad ci ñaareelu wàccuwaay, ci weneen xeet, ci weneen suuf, muy xeet wu nuroog xeetu arab ya démb, muy xeetu lébu bi waykat bi wax ne waa léboo di Qurayshin ba doomi ngor ya di ay gor. Kon ñuy sant Yàlla mi nga xamante ne tawfiix googu, ngëneel loolu moo koy jox ku ko soob, mu yónni yonentam boobu ci ñaari wàccuwaay, démb ci naar ya di Seydina Muhammad, fii tey ci ajam yi ci der bu ñuul di Seydina Limaam alayhi salaam, di maami xalifa bu tedd bi di Seydi Mouhamadul Amin. Ñuy yëkkati kàddu yu nuyoo yu tedd yu sell di ko teg ci loxoom, moom mi nga xam te ne tey moo fi Seydina Limaamu, waaye di jaar ci moom di ko ndokkeel ak a ziyaar mbooleem njaboot Seydina Limaamu gépp, di jiital ay rakkam, al oustaz Seydi Maam Libaas bu Seydina Ababacar, rakkam ju baax imaam Seydi Mouhamadul Muxtaar, waaye mbooleem seeni jigéen. Bu ñu tuddee sunu maam soxna Adja Loota, dina làmb mbooleem njabootu maam Limaamu gépp ci góor ak jigéen. Waaye di jël nuyoo bu tedd boobu yëpp di ko teg ci loxo kilifa gu tedd, xam ne dafa bokk ci membre fondateur Vision 129, muy sunu di yaay ju baax ji di Chérif Abdoulaye bu Seydina Maam Alassane bu Seydina Mandione bu Seydina Limaamu alayhi salaam, di ko ziyaara, di ko ndokkeel moom itam, ndax bu Vision 129 yeggee fii tey, dafa bokk ci kenn yi nga xam ne ñoo ko gàttandu, yanu ko ci seeni xalaat yu rafet ak seen ñaan ak seen taxawaay ba mbir mi yegg tey fi mu yegg. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay jotal nuyoo yooyu, waaye di la féliciter it ci discours bu am solo bi nga fi def léegi, ci li nga xam ne moom mooy valeur yi Maam Limaamu indi, muy valeur de solidarité, valeur d'unité, valeur de cohésion, valeur de solidarité islamique. Yàlla na la Yàlla fay, ndax yaa ngi ñuy jàngalaat ne war nañu mën a góorgóorlu ci làkk yépp, moo xam arabe la, moo xam français, moo xam leneen. Moo tax ñu ngi la ciy ndokkeel. Waaye di yëkkati nuyoo bu tedd di ko teg ci loxo kilifay pénc mi. Defe naa nuyoo ba bu ñu ko tegee ci loxo kilifa pénc bi di tey délégué de quartier, sunu ndijaay, sunu maam, maam Libaas, dina yóbbaale mboolem kilifay pénc mi. Waaye di ko teg itam ci loxo sunu ndijaay ju baax, tonton Pape Seck, xam ne tey damay am mbégte ñuy def lu mel nii mu toog fi, ndax bi ñuy door a tàmbali Vision 129, xam ne amaguñu ay moyens pour di génne ay fauteuils ci jataay yi, moom la ñu daan dem këram, mu yëkkati ay ganam jox ñu ay fauteuil am ngir ñu taarale kat jataay yi maam Limaamu yi. Kon tonton, ñu ngi profité ci occasion di la sant, ndax ay ati at nga ñu daan jox say fauteuil yi, ñuy ñëw di ko décorer géewu maam Limaamu. Yàlla na la Yàlla fay. Waaye mënuñu taxawal bés bu mel nii te yëkkati ñu kàddu yu ngërëm jëmee ko suñuy partenaires yi nga xam ne ñoo ñu jàppale ba ñu mën a réussir tey dajale bii. Defe naa buñ ci jiitalee monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, xam ne moom it membre fondateur Vision 129 la, ngir bi ñuy door a sumb mbir mi, moom moo doon sunu responsable bi yoroon lépp luy wàllu finance. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ndam ak tawfeex ci barke maamam Seydina Limaamu. Bépp taxawaay bu mu def ci liggéey Vision 129, Yàlla na ko Yàlla fulal yool bi. Waaye di sant bu baax madame Mame Fatou Ngom, di chargée de mission à la présidence, moom it defe naa bokk na ci marraine bésu tey bii. Waaye di sant daara yi nga xam ne tey ñoom ñoo ñuy wéttali at mu jot. Defe naa bu ñu tuddee daara yi Benjamin National ci njiit kilifteefu Chérif Ibou Seyni bu sunu nijaay Baye Mbaye Sarr, dina ëmb mbooleem seen démembrement yépp. Waaye di sant, di beral ngërëm lu mag daara yi Yaasin, ki ko jiite di sunu mbokk mu baax Oustaz Maam Libaas Njiinum Yaasin di sët si maam Oumy Moussey Naama Njoon, am taxawaay bu rëy. Bés dama ko wax ne ko: sëriñ bi, yow day dog nga aw lay, ndax bu demee ba daara yi xaw a mel lu xaw a ruus si pénc mi, fexe nga yow ak sa mbokk mu baax Omar Mbengue ngeen taxawal ay daara. Kon yàlla na Yàlla barkeel leen, sëriñ bi, te fay leen taxawaay yi. Ni ki noonu dañuy gërëmee daara yi mbokkam mu baax di daara yi Omar, Oustaz Omar Mbengue imam. Daara jo def naa ñu ngi ko tuddee sunu maam imam Mouhamadou Bachir, muy daara soppey imam Mouhamadou Bachir. Waaye di nuyu ak a ziar daara bi nga xamante ne tey ngi nekk ci kilifteefu sunu kilifa gu baax gii di Chérif Abo bu Seydina Maam Alassane, muy daara ji jógee sa xunta ma sa ngor, xam ne ñoom it war nañu def ay prestation. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Waaye defe naa ne ku gërëm daara yëpp di nga gërëm sa daaray bopp, ndax Vision 129 si njiitalu président Chérif Iba, ñu ngi koy nuyu au passage di ko ndokkale, ndax itam liggéey bi yëpp bu yeggee fii lépp si ak kilifteefam la amee. Sëriñ bi ngeen gunge ko si, ñaanal ko si. Ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel si bésu maamam bii. Moom Sëriñ Iba dafa joxe woon ndigal ngir ñu samp daara si biir Vision 129. Daara jooju ñu ngi ko tuddee daara yi Mahdiyu, dénk ko ki nga xam ne moom responsable Benjamin yi, muy Baye Mamadou bu Chérif Mame Mbaye Laye Baye Sidi Thiaw. Mu ànd si ak Maam Libaas bu sama nijaay Chérif Labba bu seeni, ñu ànd ak seen i mbooleem naataango yu nekk si liggéey bi, di si am ay taxawaay yu rafet. Boo xoolee ñaan gu jot am na ay plateau yu ñuy def ak ay xeeti jataay yu waxtaani xam-xam ngir waxtaani borom bés yi. Loolu nag ñoom ñooy waa daara yi Mahdi nekk ci biir Vision 129. Waaye sëriñ bi, dañu am tey benn jury bu mucc ayib, macha Allah, ngir dañu jël boroom xam-xam yi kër gi, li ci ëpp nag di ay ñu dëkk fii ci Yoff, ngir ñoom ñu constituer jury bi. Boo xoolee almuxaddam oustaz Alsaan Combaan mu baax mi, xam ne ku am taxawaay la ci wesaare njàngale maam Limaamu ci dëkk bi, mu ngi ànd ak Chérif Mbaye Ndoye Sarr at bés bu jot, semaine bu jot, def ay teere baa fu ne ci dëkk bi ngir rek wasaare kaddu maam Limaamu. Tey moom moo toog ci jury bi, ànd ak rakkam ju baax di doom ci sunu ndijaay ju baax jooju, oustaz Baye Dame Samba, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, di oustaz Imam Mansour, moom it di ndaw, waaye di ndaw lu ñeme gëstu, di ndaw lu am taxawaay ci kër gi. Si kanam incha Allah du ñàkk dina am yeneen membre jury yu leen rejoindre, ku mel ni al oustaz Serigne Mamour bu sunu sa bàjjen maam Oulay maam Babacar, xam ne moom sëñ Mamour it membre fondateur Vision 129 la, te it moo yoroon commission scientifique bi. Ñoom tey ñoom ñooy ñi war a diriger li nga xamante ne moom mooy kii bi. Waaye ku mel ni imam Baye Samba dina leen rejoindre ci kanam ak limaamu Thiaw di sa doom di bu Serigne Labba. Noonu la ñuy ziyaare ak gërëm képp comme ngeen tey teew nga tey ngir taaral jotaay bi. Kenn nag mënul def lu mel nii te doo gërëm imam Ousmane Sylla, ndax ba ñu tàmbalee mbir yi ba tey mooy ñëw présider kaamil bi, mooy ñëw taxaw ñu si, wéttali ñu si ba kilifa yi bu ñu ñëwee mu rocceekuwaat dem ci yeneen itte. Kon imam Ousmane, ñu ngi ñaan Yàlla guddal aw fanam, yokk wéram, ndax moom dafa bokk si ñuy bëggaloo alxuraan, ndax ku ne da koy dégg ak baatam bu neex bi muy gunge daayira yeeg si seen i programme. Lu ñu xewle si penc mi dina génn wéttali leen, moo xam si wàllu tànt yi la, moo xam si wàllu jàkka ji. Kon moom ñu ngi koy ñaanal ak mboolem équipe bi topp si ginnaawam. Tey imam Baye Badou al muxaddam it moo ko fi mujjee wuutu, toogal ko fi, moom it di ku am taxawaay si diine ji, ñu ngi koy ñaanal. Waaye sëriñ bi, ñu ngi gërëm bu baax délégué de quartier, sunu maam, sunu ndijaay maam Libaas Diop mii, si taxawaayam si penc mi. Xeebul dara yi penc mi, ndax lépp lu penc mi xewle, rawatina nag Vision 129, lépp lu Vision 129 xewle depuis le début, moo xam nettoiement la bu ñu defal, lu mën a doon, mu ngi génne dañu si gunge ak lu mu gàtt gàtt dina ñëw wéttali ñu pour rek wane nañ mu ngi encouragé engagement citoyen boo xam ne Vision 129 ñoo ko def. Vision 129 nag lenn rek moo ko taxoon jug, mooy dañu jug si jamono boo xam ne gis nañ ne ka dawaloon mag ñi di Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, dawal na mag ñi ba tey toog chaise maamam, liggéey bi gën a yaatu, am ay taxawaay yu mu laaj. Ñu ne kon nag jaadu na ñu samp mbooloo boo xam ne dinañu taxawu ko ci liggéey boobu, ndax ndamam mooy ndamu diini ji, ndamam mooy ndamu Seydina Limaamu. Loolu bokk na ci sabab yi taxoon ñu créé Vision 129. Donte li ko jiitu woon it moo doon fexe ba mbokk gi booloo nekk benn. Ginnaaw bu ñu fexe ba mbooloo bi nekk benn ci diir bu gàtt rek, dañu ne kon nag nañu jàppale xalifa bi ci liggéeyam bi mu tombe aw ayam moom Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw. Kon ñu ngi am mbégte mbir mi war a dem ba toll fii, ndax avril 2008 la ñu créé woon Vision 129, tey ñu ngi ci 2026. Kon defe naa at yi dox na, bu doon doom ji si dund tey toll na ci war a mën a dugg ci néegu sëy. Kon loolu la ñu namoon ren nag, am initiative ci ndigalu Serigne Iba bu ñu def, ñu wax ne at mu jot ñu ngi organiser gàmmu des Benjamin. Li taxoon ñu organiser ko moo doon xale yi dañ daan ñëw bu gàmmu jotee ñu nekk ci dëkk bi taxawaal ak yu mel noonu, bu guddi gi jotee ñu dem nelaw ba duñu bokk ci yëf yi. Ci lañ waxtaan ak oustaz Libaas Kane ak ñoom imam Omar ak ñoom ñëpp ngir xool naka lañ mën a accompagner, ànd si nag ak ñaari kilifa yu baax, muy sa rakk yu baax Chérif Idrissa bu Seyna El Hadj Abdoulaye Thiaw ak Chérif Mame Mbaye Laye bu Baye Sidi Thiaw.
Ba ñu tàmbalee mbir mi mu wéet lool ci seen kilifteef ak seen ndigal, ñoom ñoo ñëw wéttali ñu si. Te boobu mbir mi defe naa demeewul nii tey, ñu ñu siy wéttali, mosuñoo xeeb programme bi. At mu jot ñooy ñëw, lu mu xat-xat-xat dinañ ñëw gunge ñu. Ren nag Sëriñ Iba ne nañ si boole def benn concours récital Coran, waaye def si concours génie en herbe, waxtaan ak xale yi si wàllu culture islamique, si wàllu enseignement religieux Seydina Limaamu. Kon loolu mooy rek ba di tax a jóg. Te nag bu dee dañ jug na ñun ñu ngi nekk au service du Mahdi, taxaw ne dañu takk suñuy ndigg ngir jàppale Maam Limaamu si wesaare ko risaalaam gi, war nañuy fexe ba xam ne tey amul loolu lu mu fi bàyyi lu gën a rëy kalimatu laa ilaaha illallaah, waaye amul lu rëy lu mu fi amul lu mu fi bàyyi lu gën a rëy alxuraanul karim gi xam ne moom la ko boromam joxoon ci ñaari wàccuwaayam, waaye amul lu gën a rëy téere xutbaam yi. Moo tax ñu ne tey nañ ci natt xam-xamu xale yi ci njiitalu kilifteef yi yor daara yi ak mboolem kilifa yi penc mi. Ci lépp nag mu ngi amee ci kilifteefu xalifa bi, ndax bi ñu waree sa tàmbali mbir mi, yoon président yónni na délégation bu mag bu mag bu dem seeti xalifa bi, xamal ko ne que tey moom mooy parrain d'honneur première édition wu récital Coran bi ñu def. Mu rafetlu ko, moom it di ko bëgg alxuraan, di ko fonk initiative yi mel nii. Mu gërëm, ñaan ne Yàlla si Yàlla def ndam. Xëj na gisuñu ko si zahir, waaye gëm nañ ni baatinam gunge nañu, gëm nañ ni si baatin mu ngi toogandoog ñun ngir maamam Yàlla mën la woon na ko lu raw loolu. Te moom tey toogaayu maamam boobu la toog. Noonu la ñuy gërëmee mbooleem rakkam yëpp, di delloowaat kàddu gi ndax defe naa waxtu wi ndox na. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala imamillahi almuxtaar wa sayyidil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Léegi nga def ñaan rek. Kon sëriñ bi def ñaan ngir ñu mën a dugg ci liggéey bi, incha Allah.
Ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha.
Nee na ñu jàng ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatihi ngir mu doon laytaay ci jëf ji, ngir Yàlla may ñu ci ndam ci barkeb Seydina Limaamu Maamu ñu tedd.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
آمين.
صلى الله عليه وعلى آله وآبائه
آمين يا رب آمين آمين آمين.
وأولاده وذرياته سبحان ربك
آمين آمين آمين.
سلام على المرسلين.
آمين.